Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag dafa am loo xam ne da nga ko daan wax di alerter ci ay nit, ay buruxlukat, nit ñi di yaakaar ne soxor la bu dee ñi ko xalaate woon noonu, mais seen affaire la. Waaye Saa Wolof moom projet bi la jàpp ne moo ko ñor. Utuma ci mbokk, utuma ci xarit, xaaruma ku ma ci gërëm. La ma jàppoon ne moom laa ci war a def rek laa ciy wéy di def ba nëgëni. Tey nag dañuy ñëw ci kaawu Sidaat bi mu njëkkee génn, mooy bi mu amlante ak TFM. Dama ko dànkaafu, bëri na patriote yu comprendre woon li taxoon ma doon wax. Gis nga defkatu te Yàlla tax, soo ko gisee rek xam ko. Man nag li ma sonal mooy dafa am ñi bukki yi sàngoo deru bëy, dama leen di faral di détecté. Dama leen ñi njëkk a indil rek kenn seede ci moom, muy Cheikh Sarr bu E-Media. Te du moom rek, bari na ay nit yuy liggéey même ci administration wala di liggéey seen place, am ci ñoo xam ne nii tey ay millionnaire lañ, multimillionnaire lañ. Bi combat bi taxawee dañ daan dem sol seen kagul wala sol seen pile dem wàcc jàkkaarloo xeex liñ war a xeex, muy seen droit nag. Buñ noppee demaat. Mais dafa am koo xam ne dama ko xam te ba tëgë ni déggoo ko mu koy sax waxe wala mu koy doxe, muy Cheikh Sarr bu E-Media, animateur. Lii dama koy wax te ma ci jamono yooyu ma gis li ñu daj ci moom pour mu ba yaakaar naa benn plateau la defoon. Xam nga tey bu may wax nit ñi, man nit ñi dama leen di topp 2021 ku nekk, man du ma xaar sax ba 2024 wala nangam nangam affaire yi nga xam ne day sotti. Am na jamono boo xam ne ñëpp xam nañ ne état bi fi nekkoon nërmeelu na, maanaam lépp ma ngi ci biti. Waxuma jamono boobu ay 2000 fin 2023 ak ay 2024 wala nangam. Gor ñi dëgg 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 ci jamono 2021 nga leen di xool. Moo tax dama bëgg ñu ànd teewlu li nga xam ne moom la Sidaat wax ba pare.
J'habite avec une personnalité de l'État. Bokk na ci ñeenti nit yi nga xamante ni noo ëpp doole ci Sénégal. Bu ne président de la République, ne premier ministre, ne président Assemblée nationale, wax ñeneen. Am na koo xam ne c'est mon voisin, El Malick Ndiaye, président de l'Assemblée nationale. Noo bokk le même immeuble laa la wax. Et ça fait plus de 5 ans. Moom xam na ce qui se passe, ndax combat bi mu nekk dama ko ci rejoindre, te xam na li may dund, ndax daan leen campagne ci terrain bi, daan dajeek yëpp. Moom xam na la réalité. Mais man pourquoi du ma metti mooy dëkk neen te Yàlla defu ko dara, nu am de bon rapport.
Nee na du ko
Kon tey bu ko Yàlla defee kilifa ci état bi, dama koy jàppee lu rafet ne Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais man dama yaakaar ne ay jullit bu ñu dëkkoo, nekk ay dëkkandoo, nga nekk nit boo xamante ni que yàgg neen gis nga dund lu metti, mais nu partage ko ak yow, di la xeexle, di la xeexal foo nekkul nag, di la défendre foo nekkul. Bu Yàlla dogalee nga dem tey ba yor nguur, nekk ci état, war nga gëstu say nitu démb ngir xool ñi nga nekkaloon. Sama waay la, c'est un gars que j'estime beaucoup, c'est un gars que je respecte aussi beaucoup. Pourquoi je le dis, c'est parce que dama ko suivre de près et de loin. Ba tax man ma dugg ci combat bi, nga bokk benn combat di ko xeex. Bu dee Tabaski, nooy reyandoo suñu xar fii, nooy feesandoo te waxtaan ak yooyu yëpp. On se croise, dañuy taxaw di waxtaan ñun ñaar. Moom xam na li si daat di dund ak yëpp, xam na ko. Mais pourquoi je le dis mooy dama ko jàppee ni ba mu nekkulee dara, ndax ba mu nekkulee dara, nekk ci Pastef di xeex, ñu jàpp nu am ay relation yu exceptionnel. Xam na tamit li may dund. Il sait que aussi je suis dans le projet. Mais dama yaakaar ni nga nekk ak si nit, ngeen bokk benn camp, bokk benn mbir. Pour man yaakaar naa ni war nga mën a toog sax sa xel na rek ci moom, ndax lépp noo ko dundandoo fii ci immeuble. Des fois fii daan na tardé ci jamonoy Macky Sall. Des fois suñu immeuble bii dañ naan jékki-jékki gis ay affaires yoo xamante ni que Yàlla rek moo xam ak sutura rek. Waaw, vraiment nu xam ni que suñu waa ji moo tax gars yi tey doxalee nii tey ci immeuble. Mais nu dem ci rek ànd ceeg ngor, mais aussi di ko jàppale ci lu mu yëg ak ci lu mu yëgul vraiment pour.
Léegi lii tout ça pour lan? Lu mu yëg ba mu doonulee dara. Gis nga, ku doonul dara mënta nekk porte-parole Pastef. Ku doonul dara mënta nekk secrétaire général Pastef. Ku doonul dara mënul nekk président Pastef. Arrêté leen li ngeen naan ay ba mu doonul dara. Ak lu taxoon nga di ko def avant tout? Lan moo taxoon nga di ko def? Tudd nga fi xarit Tabaski wala nangam nangam. Privilège boobu moo waroon a tax nga continuer téye sa ngor. Man nag li ma metti ci affaire bi mooy Mbay acide bi koy jël ba pare te relance ko. Maanaam lii pour lan? Pour lan? Bokk immeuble et après? Mais bu ngeen bokkee immeuble, Yàlla nattu ñu ñëw jàpp kii di ko nangam. Yow booba jàppuñ la, booba takkaluñ la nangam nangam, moom moo ko dund. Et après reyandoo xari tabaski. Et après pour lan? Gis nga, moo tax gor ñi nekk ci projet bi war nañ leen di sant di leen gërëm. Dama ciy faral di citer ku mel ni Clédor Sène. Clédor Sène lan la def? Toogul di xaar poste wala naan dama kii di defal wala nangam, mi ngi ci li ko war. Mais bi mu gisee fenn taggatémbe bi, man Sidaat boo ne ma woon damaa woo El Malick di ko wax pour ensemble def nangam ak nangam, loolu laa koy doyee. Boo ñu leeraloon loolu, man aw ma ci problème. Wala dama woo ministre de la culture pour ne ko nangam ak nangam, lan moo tax ay artistes fii wala nii nangam nangam li ñu war a def defuñ ko, ma ne d'accord. Mais yow lépp ci sa yëfu bopp looy am parfois daf la war a dimbale wala nangam nangam. Non, góor war na weesu yenn yi, même bu doon da ngaa gën a sonn bay lekk xeer, loolu leneen la. Li tax ma tudd Clédor nag, Clédor dafa taxaw taxawaay contraire li waa ji di def. Ñu déglu Clédor.
Pour présenter leen ay sénégalais yoo xam ne dañuy yëngu ci benn pàcc boo xam ne ñi ko xam peut-être bëriwul. Muy soudure professionnelle ba ci soudure sous-marine, maanaam ci biir ndox. Mu nekk ay métiers yoo xam ne dañ koy soxla ci offshore bi ak onshore bi, maanaam ci jéeri ji ak ci soudure sous-marine. Mu laaj nag benn technologie spéciale ak benn formation spéciale, xarañ ci lool. Ma bëggoon nag ñu njëkkee ci pàcc bu njëkk. Moom moo représenté collègue am yi nga xam ne juróom-benn lañu. Ñu invité leen Chine, ñu war a participer sax ci benn compétition de soudure industrielle te kuréelu industrie.
Ñii Clédor daf ci jóg parce que lan moo leen dal? Dañ leen a nominé, invité leen, te Chinois yi buñ la invité, ñoom ñoo lay jël en charge lépp, mais faaw nga déplacé wu ñëw ba pare, parce que bëgguñ la yónnee xaalis bi rek noonu mu mën a dem feneen ak feneen. Ñoom ñu bind présidence de la république, présidence orienté leen ci ministre de l'industrie ak commerce, ministère booba orienté leen ci ADP ma, ñoom ñu ne leen du ñu financé xeetu mbir yooyu. Affaire bi tàggatéem bi te Sénégal ay champion la. Tey ni ngay waxee Lions yi ci wàllu football wala wàllu basket wala nangam nangam, bu ñu leen seere wul ni ñu leen war a seere, coow lépp ne compañ. Te sport avant tout loisir la, dundalut kenn. Loolu mooy wax ci ñi nga xamee ne tey Sénégal noonu la amee or, am zircon, am pétrole, am gaz. Ku wax gaz wax gazoduc, mooy tuyau yooyu. Ñii ñooy defar tuyau yu mel noonu. Boo waxee pétrole wax pipeline, ñii ñooy defar lu mel noonu. Soo waxee pétrole wax plateforme wala gaz, plateforme gazier, ñii koy defar. Soo waxee industrie cimenterie, ñii ñoom ñoo koy defar. Xeetu soudure industrielle gox yu baree baree bare. Ñooñu di dem am benn genre académie chinois boo xam ne dafay organiser par année compétition. Ak doon nañ ko def sax Nigéria. Bi ñu demee Nigéria 2023, six titres ya fa amoon, ñoom quatre yi ñoom ñoo ko jël. Ñuy defaat beneen boo xam ne daaw siin Saliou Sarr bi moom moo ko jël, moom moo fa représenté Sénégal. Ren nag ñu naroon a ñàkk bañ a dem ndax état jàpp ci loolu. Clédor gis ko, te bi ko Clédor di waaj bëggoon leen a yóbbu boobu, ci lañ ko doon déglu keroog moo ko ci affaire dossier général kii nu mu tudd, ministre forces armées. Loolu sax danañ ci ñëw. Am na sax lu ci l'Observateur bind loo xam ne daal di wax ne Clédor dafa baalu. Loolu dëgg ay fen la. Clédor la tax ñu ba ko moom dana ci ñëw, muy dossier bu xam Clédor du wax ci lu mu xamut. En tout cas loolu laa ci mën a wax. Loolu bi mu amee ba émission boobu noppi, ci la benn nit woo Saliou Sarr ne ko man de Saa Wolof gis naa ne bu ci waxoon dana décanté wu. Bi mu ma ko waxee, ma ne ko lu Clédor mënul dara, man Saa Wolof doo nga am mënuma ci dara, mais dinaa waslu ak ma invité woon ko samedi bi passé ci benn plateau pour gën ko kii far. Mu ne ma dañ ko woo léegi, mi ngi doon ñëw, mais dañ ko jox rendez-vous place de l'Indépendance. Ndekete Clédor la benn soxna dégg loolu, jël 5 millions ne lii laa mën a joxe, te alors que ñoom 10 millions moo leen kii, ñu war a jënd six billets parce que billets yi dafa cher ci six personnes yi. Mu ne leen lii laa am. Léegi ñoom ñu bëggoon pour sauver kii bi, pour ne serait-ce que ñett ñi dem. Mais après ci la ko ministre bi woo ne ko yëgu ko woon ci sa ministère, yow Serigne Gueye Diop, nga ne yëgu ko woon, yëgu ko woon.
Daal di ne moom dana mujj complété billet yi. Heureusement. Mais biñ ma ko waxee it fekk may tooguma, ma woo Ababacar Niang bu Siin, moom it Clair Vision lañ xamante, ki la door a taxoon ñu xamante ne ko liy jaamu ci Yàlla lépp loo war a mën a def pour mu yomb. Ba mujj na ci wàllu fu ñu war a mën a jaar. Démb lañ fi déparé, Turkish Airlines lañ jël. Heure bi xam naa war nañu yegg Chine wala nangam nangam. Moom bu ñu yeggee dañ leen jàpp teg leen ci yoon. Bo d'ailleurs sax boole na la ak ambassadeur bi pour ma wax rek yenn nit ñi. Moo tax ci embarquement am gis nga ko mi ngi nii, jëlal naa leen ci côté embarquement bi.
Saliou, maa ngi ziar.
Voilà, lii c'est démb 6 heures du matin la démb.
Qualiticien, contrôle qualité ak superviseur chantier, titulaire d'un BTS en structure métallique et ingénieur également en contrôle non destructif. Monsieur Aline Ba, Aline Abatalib Ndour, moom soudeur la, arc, procédé 141 FMAW. Babacar Sall aussi soudeur arc la, mooy procédé 111 FMAW. Su fekkee nag Fanta Sall, Fanta Seydi. Fanta Seydi moom day soudé tous les types de soudage, day soudé arc, day soudé argon, day soudé semi automatique. Moom am macha Allah am na trois agréments yooyu yëpp am na ko. Bu fekkee Omar Dia day soudé aussi arc, di soudé semi automatique, di soudé argon. En même temps am na école am, école de soudage am. Donc loolu moo nekk la présentation de l'équipe. Donc ñun ñu ngi dem pour représenter Sénégal et di la remercier aussi avec lépp loo xam ne def ngeen ko si bi ñuy ut billet yi, parce que bu ñu voyager en grande partie yéen a tax ñu dem. Surtout di remercier Voilà, di remercier surtout monsieur Clédor Sène.
Lépp serviteur. Serviteur.
Parce que bu ñu defee plateau ak moom, yu bëri si la situation bi sa décanté wu. Si la ko les bonnes volontés woo, ci la ko ministre yi woo, état du Sénégal woo ko. Di remercier encore le gouvernement du Sénégal, parce que tey bu ñu eggee fii di mun dem pour représenter Sénégal, ñoom ñoo tax. Bu du woon ñoom, ñun duñ mun a dem. Et fu ñuy munti dem, demuñ fa ngir suñu bopp, mais dañuy dem pour représenter Sénégal, jëmmal drapeau Sénégal, et di am yaakaar ne buñ fa demee, incha Allahu rabbi, di leen ñëw ak ndam.
Ba pare yéen li ngeen di def nii dafa fekk muy Sénégal.
Lii di lii bu ngeen gisee ma wax lii, bari na ñoo xam ne ay patriote lañ, waaye amoon na ci biir patriote. Gis nga keroog dama dem assemblée, maag Moussa Ba ñu ànd, bi mu tasee ñu nekk ci hall bi, El Malick ak ministre de la justice bi ñuy wàcc, El Malick nële la ñu séeni, moo dox ñëw ba ñëw ci ñun. Bi ma nuyoo ne ma nikk, ne ma ku waroon doon député nga. Ci sa bi mu waxee loolu laa ne ko président lii rek doy na. Te Yàlla xam na ne bi nit ñiy déposé pour député, ñu naan 100 personnes fii nangam nangam ak yooyu, maa ngi ak samay kayit, man maa ne maa ko woyofalal Ousmane, man du ma déposé. Sëñ Xaadim bu Modab dafa mujj lu ne la ci daj, ne ma maay ñëw maa koy déposé. Gis nga faaw nit ñi di jéem a essayer yor esprit ceddo, def te Yàlla tax. Lu noppale la, soo ci amee lu la nit ki fay wala mu sant gërëm, bonus la, bonus la. Soo ko ca am, soo ko ca amee bonus la, soo ko ca amut mooy Yàlla gis na te looloo dàq. Mais parfois yu mel nii sax mooy tax nit ñi di dem di wane yenn yi pour rek guise de information, parce que réew mi dafa am ñoo xam ne dañu bëgg di taxaw di chantage daal, maanaam loolu moo leen neex, loolu nag du jàll. Moo tax parfois su may wax yenn yi nit ñi ne waaw da nga ko nangam nangam, te loolu laay waxaat. Gis ngeen ba ci chroniqueur yaag yenn animateurs yi wala yenn journaliste wala nangam, ba ci kulunaa yi nga xam ne ñi ngi jóge ñu war leen a traqué, am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne am nañ ci solution.